Salaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, am nañu mbégte ak contentement bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci suñuy interview yi nga xam ne dañ koy def jëmee ko ci wàllum actualité ak itam ci li nga xamee ni moom mooy ay spécialité. C'est-à-dire tey nag ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool ni soxlawul benn yoon ñu leen koy présenter, parce que du gan ci réseaux sociaux yi, du gan ci actualité, du gan tam ci li nga xamee ni moom mooy ay ngëneel yi nga xam ne daf koy jël di ko baaxee askan wi, muy Serigne Saliou Mbacké borom njurul. Spécialité bi nag, bu ngeen déggee ma ko wax, mooy garab gi nga xam ne mi ngi koy jël di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Garab gi wuyoo borom njurul di faj lu baree baree bari, lu ci mel ni néew kàttan, hémorroïde ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na bu ñu duggee ci waxtaan wi moom dina ko leeral, ndax nag nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Ba tax na nag dama koy bàyyi mu nuyonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yu 313 digital ba noppi nag ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen ziar. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihi lmustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Yasir lahum bi lazi taasara fa kullu ma yasatoo tayasara. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di nuyoo internet yëpp, di ziar équipe bi, di leen ziar yéen ñëpp seen déplacement seet si ma.
Dëgg ay ca sëriñ bi mu ngi noonu. Ba tey mu nekk koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla moom itam nekk na ko nit ñi di bëgg muy wax ci li nga xamee ni moom mooy actualité. C'est vrai que garab gi nga xam ne moom mooy borom njurul, donc nit ñi dañ koy yàkkamti lool pour mu ciy wax, ndax nag njëriñ li nga xam ne am na ko. Waaye ba tey dañuy yàkkamti muy wax ci actualité. Sëñ bi, ñu gis ne ces derniers temps bu ñu toppaatee say vidéo yi nga xam ne def nga ko, gis nañu ne à chaque fois da ngay insister di gëmal ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi, di gëmal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko, di gëmal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko ak waa Pastef yi, di leen xamal ne carrément ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko day bokk ci élection yi nga xam ne moom mooy élection présidentielle 2024. Te da nga koy assurer, di ko wax, di ko waxaat, mu mel ni li nga ciy wax doo ci dellu ginnaaw benn yoon. Sëñ bi, loolu foo ko teg? Loo gis la wala foo ko teg?
Waaw, jërëjëf ci question bi. Ndax adduna moom lépp Yàlla moo koy organiser, te doomu aadama Yàlla daa noppi ci moom. Te doomu aadama dafa am xel mu nujum, am ab rawxaanam boo xam ne moo koy
conditionné.
Conditionné. Kon doomu balaa ngaa wax dara, rawatina benn doomu aadama, balaa muy wax lenn ci nit, day fekk mu xool ko ba pare door ko wax. Mais Sonko, ba ma dalee wax ci ni day bokk élection 2024, loolu yàgg na.
Du tey.
Boo demee ci ay vidéo yu bari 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 bari, da nga ko fekk. Te nit bu ma laajee, dama naan ko day bokk rek.
Ba tey day bokk.
Waaw, bay day bokk. Te waxoon naa it ni kenn du ko tëj. Waaw, loolu wax naa ko ba xaw ma bës Sénégal xaw ma. Wax naa ko fu ne, ni kenn du ko tëj. Incha Allahu rabbi. Ndax Sonko dafa nekk nit koo xam ne Yàlla daa noppi ci moom. Fu ne Macky Sall lépp lum jéem ci Sonko dana yàqule. Lépp lum jéem ci Sonko dana yàqule. Du mos a jéem ci Sonko dara ba mu sotti. Waaw, maanaam lim ci am amaga bon nii sax, nit ñi jàpp ne ndam la ci moom. Mais nekk sax ndam ci moom, da koy yàqal lu bari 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 bari. Waaw, Sonko tabi am dafa sut bépp politique bu nekk Sénégal. Instant yi nii amul kenn koo xam ne moo ko maanaam moom la ñuy laam-laamee que ni mooy nekk président ku dul Sonko. Ñëpp xam nañ ni sondage yëpp xam nañ ni Sonko mooy, maanaam ci logique rek, ci zahir. Ci zahir ñëpp xam nañ ni Sonko mooy nekk président bu demee ci élection yi. Te incha Allah rabbi dina dem, ndax dara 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 du ko tee dem. Ndax boo xoolee àtte bi ñu àtte bëggoon ko faagagal, ñoom seen jëmmi boppam suñu borom dalee na naxasal ñu juum ci àtte bi.
Maanaam njuum gi mooy.
Ba tey papier boobu noonu war a confirmer que ñu war ko yóbbu prison. Ba tey ji papier bi ñoom tam xaw ma tamp ne la ñu wax xaw ma. Ba tey ji amu ci. Tey dañoo juum ci àtte corruption de la jeunesse. Waroon ko àtte leneen, ñëw àtte ko loolu. Loolu yëpp ay njuumte la yoo xam ne sunu borom moo leen lëndëmal, moo leen jaxase. Ndax nit moom booy pexe, sunu borom Teg nga ne da ni nga koy wax de, suñu borom di taw. Ngay fomp, yaakaar naa da nga yéex a pare. Da nga yéex a wowle. Li fekk noppiwul. Moo tax Sonko, sunu borom daa noppi ci moom, te incha Allahu rabbi mooy sunu président 2024.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaye itam, est-ce que du li nga xamee ni moom ngay wax ni muy Sonko day bokk, te bu bokkee kenn mënu koo teree doon président, moo waral tey ñi nga xam ne ñoom ñoo koy tegal ay ndëgg sërëx topp ci loolu, ndax nag?
Loolu du sotti. Du sotti. Maanaam liñ koy lalal nii ba dem di ko yóbbu assemblée, du sotti. Amul li ñuy def ci Sonko mu sotti. Wallaahi. Waaw, wallaahi laa waat, amul lépp li, amul leneen li ñuy def ci Sonko ba mu sotti.
Ah, waaye fi mu nekk nii nag, li nga xamee ni moom mooy parrainage yi.
Gis nga Gis nga, dagguma la sax.
Niñ ko.
Lu tax man du sotti? Maanaam Sonko bu bokkul, élection du am.
Ah, sëñ bi nag, Sonko mooy kan ba bu bokkul nag élection du am?
Xam nga lu tax? Parce que moom, maanaam ñoom ñooy violé yoon, mais moom violé wul yoon. Comprendre? Bu fekkoon dañ ko teg ci yoon, kon Sonko dossier am na dossier yoo xam ne ñoo fa nekk Sonko gën a metti Sonko. Est-ce que dossier yooyu at nañ leen? Maanaam dafa am loo xam ne ci gisin dafa bizarre. Waaw, ñun doxalee yëfi Sonko moo doy waar trop. Te ñëpp xam ne lii faagaagal adversaire la. Kon nag nit koo xam ne askan wépp ko bëgg. Waaw, te fii képp ku fi falu rek, askan wi ñoo la fal. Kooku mënoo ko faagaagal. Bu fekkoon gis nga Macky Sall jéem na faagaagal ku ne mu sotti. Waaye ba mu des Sonko, ndax Sonko askan wi ñoo ko bëgg. Te jeunesse bi léegi dañoo yeewu ci politique. Kenn mënu leen nax. Sonko mii sax mënul nax askan wi.
Dëgg la.
Wallaahi hansi mënuñ ko nax. Maanaam liñ gis ci moom, parcours am bi ñu topp ak discours am, moo tax ñu gëm ko. Waaw, ndax loolu daa nekk ci moom. Bu nekkul woon ci moom, kenn du ko gëm. Khalifa Sall mii, man xamoon naa ne day war Sonko.
Ah bon?
Xamoon naa ne day war Sonko. Barthélémy Dias, ñoom ñëpp xamoon naa ne intérêt moo leen andi Sonko. Wallaahi xamoon naa ko. Man wax naa ko samay xarit yu bari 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 bari, ne leen ñii Yàlla xam na ni de bu li ñuy wut bu sottee, dañuy bàyyi Sonko. Ndax instant yi nii faaw ñu wut ku leen boot pour dimbali leen. Boo xoolee Sonko ku gore la.
Ndeysaan.
Xoolal lan la waxoon discours am bi mu génnee ci kii bi, kii yu maire yi di défendre Barthélémy, élection maire yi.
Législative.
Dane ko Sonko bu so Barthélémy Dias bu soobee Yàlla, bu Yàlla di dogal rek, incha Allahu rabbi day bokk. Te ñoom seen deal bi yàgg na de. Seen deal bi avant élection maire yi. Même Barthélémy Dias ci deal bi la bokkoon. Ñoom ñëpp a deal Sonko.
Maanaam.
Waaye tamit luñ ko mën a deal deal deal, ñoom ñoo ñëw fekk ci Sonko. Sonko fekkuwu leen benn yoon. Dañuy dem bàyyiwaat ko fi rek. Te mënuñu yóbbu dara, du mbooloo du dara. Mënuñu la lëndëmal xelu Sénégal yi bañ tourné bàyyi Sonko, mënu nekk. Sonko incha Allahu rabbi. Sonko rek.
Sonko rek. Waaye li nga xam ne ñu ngi koy waajal ci parrainage yi, bu ñu ko defee, ndax dina arranger Sonko? Est-ce que dina arranger ñeneen ñi nga xamante ne tamit ay partis yu ndaw lañ yor? Parce que boo xoolee dañu def ñetti mode de parrainage. Bi ci njëkk mooy parrainage citoyen. Parrainage citoyen moom moo fi nekkoon, maanaam candidat bu ci nekk da ngay wàcc ci terrain bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy say ñoñ. Te loolu yaakaar naa ni moom moo gën ci parrainage, parce que tamit sénégalais yi ñoom ñooy tànn li nga xam ne moom mooy seen président. Est-ce que waruñu ko woon a bàyyi noonu, continuer ko noonu?
Maanaam parrainage bi, Macky Sall waru ko woon a changé. Même 2019 waru ko woon a changé. Maanaam heure bu Macky Sall politique am dafa salte. Heure bu bëggee faagagal adversaire, nga gis mu yóbbuwaat yeneen i dossier wala mu yóbbuwaat yeneen i kii ni nga ko waxte, mu yóbbu ko assemblée. Xool yeneen i loi, mu yóbbu ko assemblée. Xam nga loolu dafa salte. Chaque élection bu ñu jógee élection nga bëgg a changé leen. Léegi parrainage changé na koy na ko bàyyi woon na mu ko changé. Léegi arrangé ko moo tax mu bëgg ko changé.
Fi mu ne changement bi nag.
Ndax fa ne changement bii mu bëgg a def, du arrangé Pastef, du arrangé Kii ñoom
Serviteur. Pape Djibril Fall, serviteur, waaw.
Du arrangé ñu bari, même Bougane du ko arrangé.
Gëm sa bopp.
Waaw, kon Macky Sall li mu bëgg def nii mooy daa bëgg a tànnaat comme ni mu daan def rek, loolu la bëgg def, te loolu du ko fi amee. Même ñoom bu ñu ko validé, askan wi ñoo ko validé wul. Waaw, loolu moom maanaam nan noppal boppam. Xam ne Sonko mii mu naan du bokk, wallaahi lazim, moom mënu tee bokk Sonko. Gannaaw Yàlla mënu tee bokk Sonko. Sonko kenn rek, rabbu samawaat wal ard. Waaw, moom donc mën a Waaw, waaye du pexe yi ñoom seeni pexe.
Moo ko mën a teree bokk.
Waaw.
Waaye fi mu toll nii nag ak li nga xam ne moom mooy seeni pexe ñoom. Tey gis nañ ne ñu bëri, comme par exemple Barthélemy mi ngi fi tudd sànq ak kii di Khalifa Sall, tey ñu ngi ci ay tànku wor, bu fekkee ne sax confirmé gu d'une manière. Waaw, noonu lañ ko mën a waxee. Waaye ba tey nekk na loo xamante ne nii comme mbiru politique la, ñoom noonu la ñu mën a dëppwaatee. Waaye tey dugganteeg nit comme ñoom ni ñu dugganteeg Sonko ba xamal ko yenn yi, xam plan de politique am ak lépp, est-ce que tey tamit loolu mënul gàllankoor ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko si une fois ñoom ñu woon ko ginnaaw carrément carrément?
Déedéet. Maanaam ñoom dañuy yokk Sonko ndam. Boo xoolee ñoom seen dem gi ñu demaat, maanaam ñëpp dañ naan Sonko moo gore, ndax lim leen jiiñ, lim leen fi mu jaar ak ñoom yëpp. Événement mars yi ba mu weesoo, Sonko ba mu toogee ci discours bi lan la wax? Khalifa Sall day bokk. Karim Wade day bokk. Xam nga asgor. Asgor maanaam day gore wéet.
Wétaliku gore.
Wétaliku Gore.
gore.
Sonko asgor la. Ñoom seen dem yàqul dara ci Sonko, wallaahi da koy dolli. Ñoom dafa ñu lu tax waa léegi ñoom dem nañ kay. Nañu bàyyi Sonko mu bokk.
Est-ce que loolu dina leen arranger?
Maanaam parce que ñoom, maanaam ñoom ñëpp buñ demoon, Sonko ñi ko taxoon ñëpp buñ demoon, Sonko day bu bokkee day jël kii bi, réew mi.
Day jël réew mi. Sëñ bi, loolu maanaam dama bëgg a xam ndax loo gis la ci baatin wala loo xam ne.
Ci baatin. Sonko jël na réew mi. Ci saahir Sonko jël na réew mi. Ñoom seeni sondage, ñoom ci saahir lañ ko teg. Waaye ñoom dañuy utiliser baatin.
Ñoom ah.
Ñoom dañuy utiliser baatin.
Maanaam naka lañ koy utiliser? Dañuy.
Gis nga seen logo yooyu ngay gis. Ci baatin la de. Seeni boppi fas yooyu ak boppi mbaam yi ñuy def ci seen kii. Yooyu yëpp baatin la.
Déedéet kay.
Waaw, Macky Sall, mbiram ay fas, ci fas la nekk. Waaw, mbiram ci fas la nekk. Bu saraxe wutoon 111 fas, du jël réew mi.
Jamono ji muy def.
Jamono ja muy def 2012.
Waaw.
Bu saraxe wutoon 111 fas, du jël réew mi.
Ah, kon loolu yëpp jot na fi am.
Yu bari bari bari. Ba tey jii day génne sarax yi. Sunu borom mooy dogal.
Dëgg la.
Waaye nag sunu borom nekkul ni day sàmm nit ki topp di ko sàmm rek. Dalaa bind yeneen, dalaa bind Alxuraan: maa faraxnaa fi kitaab min shay'in. Loolu lam bu daj ko fa. Waaw, ba noppi joxe ñëwaat beneen ay ne: wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifa wa rahmatu lil muminin wala yuhiddu zalimin laa xasaara. Mooy médicament yi, mooy saafara bépp jàngoro. Sëñ Tuubaa ni huwa shifa min kulli daa. Mooy saafara bépp jàngoro, waaye li mën a lay ixtamada ñeel ki ko gëm. Wa man aba uxturida, képp ku woon alxuraan ginnaaw chanzratin wana dami, yaay borom perte di borom rëccu. Alxuraan mooy lépp. Waaw, nit ki dafa am lu ko sunu borom bindee, mu am ay xuddaam, ay rawxaan, am yu ba am biddiw xel nujum, ab biddiw boo xam ne suur ba mu fenk, ba mu juddoo ci mois yooyu lay fenk, lay feeñ, day bokk ci biddiw boobu. Yooyu yëpp dara du ci caaxaan, dara du ci asaar.
D'accord.
Nit mën na ci amee pouvoir bu ne, mën na ci ñàkkee lu ne. Waaw.
Waaye sëñ bi, tey nga wax loo xam ne xëy na ñu bëri xamee wuñ ko woon noonu, muy 11 fas yi nga xam ne président 111 fas yi nga xam ne, oh, 111 fas da daa bëri sax.
Bari na trop.
Doy na waar ah.
Non, dañuy génne lu ëpp loolu ci gën a tuuti.
111 fas Yi nga xam ne président Macky Sall saraxe woon na ko avant muy jël réew mi, loolu waral mu jël réew mi, loolu baatin la. Tey est-ce que tamit amuñu droit wala sax bokk am benn maxaama boo xam ne dinañu mën a permettre ñu xam itam président Ousmane Sonko yenn sarax moom moo baax ci moom pour nag mu mën a jël réew mi wala mu mën koo jege, sëñ bi, ci baatin?
Moom président Ousmane Sonko ay saraxam mi ngi koy def. Mi ngi koy def, waaw.
Mais yow gisaloo ko benn sarax?
Ci moom Ousmane Sonko, li gën ci moom mooy sell gi mu nekkee rek, te mi ngi ci.
Ah, gars yi nee nañ Ousmane Sonko mu sell mi la ñuy wax rek, waaye.
Sonko dafa sell.
Ndeysaan.
Dafa sell.
Dafa sell ba noppi day nafar alxuraan. Waaw, te alxuraan ku koy jàng, pour nga faagaagal ko dina jafe lool. Waaw, alxuraan dafa bëri nañ ñu koy mbubboo. Am na yenn sëriñ soo xam ne boo leen bëggoon faagaagal léegi nga nëbb leen jant. Waaye alxuraan ki koy jàng te muy dëgg ci yow, te nga koy dund, pour nit def la dara du yomb de.
D'accord.
Waaw, bu la defee dara it du mujj fenn, wala su mujjee fenn it du ko jëlee, du si jëlee yaay kaay seet. Waaw.
Kon daal mën nañu wax ni yàqkat yi ñoom ñoo naan Ousmane Sonko day mbubboo alxuraan bi. Sell gi da koy mbubboo.
Xam nga faaw ñu diaboliser.
Parce que tam jiiñoon nañ ko fi terroriste yi ay jamono.
Lu ne.
Parce que alxuraan bi mu doon yor parfois sikkim beeg yooyu noonu, ñu jiiñoon ko fi terroriste ak yu ni mel.
Non, kii alxuraan ji loolu du terroriste, kii lañ ko jëm ibaadu.
Ibaadu, waaw, parce que ibaadu yi nag en général moom la ñoom lañ fiy jiiñ yooyu, sëñ bi.
Waaw, waaye Ousmane Sonko jëñ nañ ko fi lu ne. Terrorisme bi maanaam dañ ko bëggoon a imposer nit ñi, bëgguñu tëb wax ko ko. Waaye dañ ko bëggoon di imposer, di ko wax, di ko wax, di ko ruumandaal ci suuf ba nit ñi gëm ko. Noonu liñ ko plan bi, noonu liñ ko lalee. Bu dee ibaadu bi nag, ñoom dañuy ñëw di dagg ci ay vidéo di ko boole nit ñi, gëmul sëriñ si, gëmul. Waaye yooyu yëpp ñoruñu. Xam lan moo ñor? Ak njub. Ñun ak njub mooy ñor. Waaw.
Ndeysaan.
Ak njub rekk ñor.
Ndeysaan.
Maanaam réew mi ki ñu koy dénk mu nekk ko jub, ku mën a jubal. Ñun loolu lañ soxla ci président. Waaye koo xam ne sa waay tappale, faagaagal adversaire, lekk, tasaare àllu askan wi. Si ko oyof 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 signature. Di def lépp, sëñ bi. Loo xam ne maanaam askan duñ gis seen bopp ci réew mi. Tekki jot na te incha allahu rabbi Sonko dina jël réew mi te askan wi yëpp dinañ ci gis seen bopp.
Dinañ ci gis seen bopp.
Incha allah.
Dañuy def benn parenthèse bu ndaw ci li nga xam ne ba tey moom mooy politique ak ay actualité am. Gis nañ ces derniers temps ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne, ñu def benn assemblée. Barki démb la rek, waaye ci li ñu nemmeeku ci lu bëri ci seeni wax, ñoom dafa mel ni dañuy fàtte ne askan wi leen fi teg. Dañuy mel ni tey ab Duudu bu jote ak Serigne Saliou ñëw war ko faa lijjantee. Ñëwatuñu pour intérêt askan, mais pour seen intérêt ñoom seen bopp. Ñoom ñooy xuloo, ñoom ñooy teesante, ñoom mel ni ay règlement de compte, koo xamante ne da ngaa guuxal sa morom, fàtte mbiru askan wi. Est-ce que loolu tam jotul ñu fàttali leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi que ni loolu du seen liggéey, li seen liggéey mooy intérêt askan wi?
Waaw, xam nga daa ku xamul ku fàtt li la fal. Li lay folli maanaam da lay bett.
Dëgg la.
Te bari na buñ laajoon seen moromi député yi wàcc. Ñoom dañoo fàtte woon li leen faloon. Moo tax ñooñu lañu waroon laaj. Maanaam ñi ñu wàccee. Maanaam askan wi ñoom waxuñ kenn dara, ñoom di seen carte leen yor. Waaw, maanaam seen yet moom mu ngi seeni poste.
Mu ngi seeni poste.
Waaw, maanaam député yooyu li ma leen di wax mooy dañoo xamul seen bopp. Maanaam ñu bari xamuñ seen bopp. Maanaam dangay gis nit dañ koy fal mu génn, maanaam quartier ba mu dëkk sax day mel ni ku toog seen kaw bopp.
Dëgg la.
Te xamul ni ñoo ko fal. Maanaam nañ delloo seen xel ne xam ne lépp lu fi am rek Yàlla moo koy dogal, donte Yàlla mooy dogal waaye da koy jaarale feneen. Lépp loo gis rek Yàlla ko dogal. Waaw, sa wërsëg la, sa wërsëg député bi sa wërsëg la. Ndax nag wa fi samaai risqukum wa ma tu'adun, wërsëg wi la Yàlla bindee moom ne la dee di dàqee lu ko raw la la wërsëg woo di dàqee. Sa wërsëg la, waaye xamal sa bopp te nga fonk nit ñi, xam ne askan wi moo la fi teg. Ak ku mën a doon, Macky Sall tegu la fi. Koo mën a doon nag, nekkal sax rek président, Macky Sall tegul la ci député yi. Taxul nga nekk député. Bu dee moom dong benn carte mënu la fal. Waaw. Kon na nga xam ne kenn falul la ku dul ak askan wi. Lépp lu ñuy safaan boo xam ne dafa jëm ci askan wi, na nga ko défendre ba safaan boobu du ak ci askan wi. Lépp lu ñu bëgg teg askan wi, bañal, nga xam ne askan wi ñoo la fi teg. Nga delloo leen njukkal boobu. Loolu dana tax da nga yàgg ci député, ëllëg boo bëggee nekk président dina yomb ci yow. Mais buñ gisee say tànk ñaaw, say wax ñaaw, sa dara baaxul ci askan wi, yow maanaam député bi sax da nga fiy jógee, te boo fi jógee doo falwaat leneen. Waaw, kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam ne député yi moom tegu leen fa seen bopp, Macky Sall tegu leen fa. Karim Wade tegu leen fa. Sonko tegu leen fa, askan wi moo leen fa teg. Waaw, Da leen xool, da leen défendre intérêt askan wi.
Wér na. Surtout Am na solo, waaye nag li ñuy tëjee li nga xam ne moom mooy politique bi.
ñoom loolu laa leen di wax ñoom.
Gis nañu ki nga xam ne ba tey ci benn parti bi nga xam ne xëy na ñu bëri nee nañu loolu àq boo xamante ne nii daf leen a dal la, muy ci diggante kii di Amadou Ba, premier ministre, ak Diouf Sarr mi nga xam ne moom mooy ministre de la Santé et de l'action sociale. Barki démb ci seen siège, ñoom ci seen bopp, ñi nga xamante ne ñoom ñooy defar réew mi, ñoom ñoo ŋànk réew mi, ñoom ñooy xeexoo seen biir. Donc ñu bëri nee nañ loolu àq bu leen dal la. Est-ce que tey jii defar réew mi jar na xeex ak xuloo, wala boog séddoo loo xamante ne nii la kenn ki daa war a ëppale coow li am? Man de dama ne carrément li nga xam ne moom moo ne ci biir, ñun mënuñu ko xam, xëy na loolu la bokk.
Waaw, xam nga ñoom, maanaam ñoom faaw ñu xeex xuloo, parce que ba ñu yégee ci réew mi ba tey dañuy paajoo réew mi, faaw ñu xuloo ñoom. Maanaam kenn bëggantiwul ñoom, ku nekk rek intérêt bi ngay am ci foofu. Maanaam ku fa nekk rek sa intérêt bopp, sa intérêt personnel ngay défendre, pas est-ce que intérêt réew mi. Kenn laa gis ci àddina fii nii Sénégal muy défendre intérêt réew mi, muy Sonko kese, du keneen. Amadou Ba ak kan nga wax?
Abdoulaye Diouf Sarr.
Kooku moom kan moo koy dénk réew? Ku koy dénk réew laa xamul. Du man ak ñi ma àndal de. Waaw, maam ku koy dénk réew laa xamul. Yow Yoff gi nga dëkk ñi gañe fi.
Waaw, daa mel loo bëgg a wax xepp.
Ah, yow foo jëm? Bëgg dem maire Dakar, amoo fa dara.
Ah, doy na waar de.
Ah.
Doy na waar.
Man maanaam ñaar ñii xamuñu seen bopp. Mame Mbaye Niang ah Diop Sarr, ñooñu moom xamuñu seen bopp. Wallaahi xamuñu seen bopp.
Doy na waar.
Amadou Ba sax nit mën na ko rusee, maanaam du wax.
Du wax, waaw.
Waaw, mën nañ ko rusee, waaye ñi nga xam ne dañuy toog di critiquer nit, bañ ko leen critique ba noppi ñëw di xëccoo réew, te ñoom li ñuy xëccoo lépp seen intérêt bopp la.
Dëgg la.
Nekk na fi ministre kii, ni ñu koy waxatee, hôpital kii.
Ministre de la santé.
De la santé. Defu fi dara. Dara defu ko fi. Waaw, dara defu ko fi.
Doy na waar.
Koo koy dénk, loo koy dénkam réew?
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar de.
Loolu dañ koy Sénégal yi léegi dofatuñ de. Ay xëccoo yi.
Nekkatuñ ci.
Noppal seen bopp sax.
Waaw oui.
Amadou Ba moom du ma ci wax lu bari.
Doo ci wax lu bari.
Ndax wax dëgg Yàlla xamee wu ma ko.
Xamee wu ko ci Dëgg la.
dara, xamul ko dara. Waaye du ma ci wax lu bari, waaye daal ñaar moom kii Diop Sarr moom. Man damaa xamul ku koy dénk réew rek.
Doy na waar.
Jarul muy xëccoo moom, nañ ko bàyyi mu dugg. Moom yàqul, du yàqal kenn.
Du yàqal kenn.
Maanaam da nga koy romb ci yoon rek dem.
Dem sa yoon.
Maanaam kenn du ko kii.
Doy na waar.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Dañ koy def comme Madické Niang rek.
Madické Niang. Ayca, ba tey internet yi nga xamee ni yéen a ñuy seetaan à travers 313 digital, comme ni ma leen ko waxee woon ci début bi, ni ngeen di yàkkamtee ay waxtaanam, ñun ñi nga xamee ni itam ñun ñooy toog ak moom di waxtaan, noonu la ñuy yàkkamtee di toog ak moom di waxtaan, ndax nag ay waxtaanam day am njëriñ loolu, day am solo. Ba tax na li nga xamee ni moom moo doon actualité, loolu la fi woon. Léegi nag li ñuy daal di def, dañuy daal di jàll ci li nga xamante ne nii moom mooy borom njurul. Borom njurul nag, buñ ko waxee, nekkul nit, waaye mooy garab yi nga xamante ne voilà ci lay yëngu, garab yi nga xamante ne ci lay dimbali askan wi nga xamante ne xëy na Yàlla dafa teg ci ñoom yenn tawat yeeg yenn mbir yu ni mel. Donc sëñ bi, mu mel ni ñu bëri xam nañ la ci li nga xam ne moom mooy borom njurul. Mu nekk loo xamante ne lu ama am njariñ la, nekk loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ku la seet si seet si waat, ku la seet si dina la seet si waat, ku la woo téléphone dina la woowaat, ku jëflante ak yow dina jëflante waat ak yow. Donc mu nekk garab yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla bëggoon nañoo xam encore une fois, wala sax boog ñi nga xam ne donc c'est la première fois ñu lay gis, ñoom ñu xamaat lan ak lan ak lan la garab yi nga xamante ne nii moom mooy borom njurul di faj.
Waaw, lu baax la. Comme yaa ngi génn ci politique bi.
Waaw.
Politique bi moom dama leen sànni xel rek, man kenn la rek laa lay bàyyi xel ci politique. Muy Sonko.
Muy Sonko.
Mooy sama idole te moo tax ma bëgg politique.
Ah, nee nañ nag politicien day soppeeku de, sëñ bi.
Sëñ bi. Gis nga des fois ma dégg ñu ne
Waaw.
Ma parcours am da koo waajal pour bu ñëwee ci politique bi mu yomb. Waaye sëñ bi, ak jubadi kenn mënu ko nëbb.
Dëgg la.
Ak jubadi kenn mënu ko nëbb. 15 ans def na ko impôt domaine. Ak jubadi, sëñ bi, kenn mënu ko nëbb. Gis nga, bu fekkoon daa jubadi, billaahi, maanaam Sonko agsiwul fii, du agsi fii. Ba mu naan bëreet, ñu xam ne kii da leen di yàqal, lañ koy gàllankoor bu yàgg. Maanaam jub gi mu jub moo tax ñu képp koo gis rek mu jub, danañ la taqal ci jigéen.
Ñu ci bari dañuy jub. Adji Sarr mi nga xam ne maanaam waxam yi, maanaam dimanche bi, maanaam boo jëlee kii bi 7 fan yëpp, nga jël ay waxam. Benn dëppoo, maanaam benn dëppoo ci. Li seet laa nit ki waxi démb ak waxi tayam boo ko boolee, kooku mooy nit. Kooku waaye maa Adji Sarr ay waxam dafa safaanoo lool, dara dëppoo ci dara. Daa yor fetal ak lu ne wax na ko. Te Sonko ñaar yi li ñu ko doon toppee, menace de mort ak viol. Te ñaar yooyu ñoom dañ ko dàq. Léegi yow loo xam ne mu ngi ci dossier, li nekk ci dossier bi, loo koy toppee?
Day na waar de.
Loolu dafa amee ndam. Moo tax Yàlla moo leen di seen xel yi. Jëmi boppam moom la Yàlla di juutal. Ñuy xalaat leneen. Xamuñ dogal Yàlla sax. Waaye bàyyi leen foofu. Billaay wallaay danañ ko rëcc ñoom ñëpp.
Sëñ bi, daa mel ni da ngaa guuxal ñii nag.
Waaw, non, dama leen mere, dama gëj a wax ci kii.
Ci affaire yi. Yàlla baax na. Ay ca ñu jàll ci garab yi, waaw.
Jërëjëf ci question bi. Lii moom mooy borom njurul. Borom njurul nag ñu bari léegi xam nañ ko. Ñu bari xam nañ léegi borom njurul nekk na garab goo xam ne danay dimbali nit ci këram. Day dimbali nit ci lu ne. Dina saafara 15 jàngoro, maanaam 15 maladies. Dina ko saafara.
Butéel bii may gis de.
Butéel bii. Dina saafara ndoxum siti, dina saafara hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, yooyu yëpp da koy dindi.
Macha Allah.
Fatiguement général. Danay dindi l'impuissance, muy gaaw a daanu. Wala ngay sëy, boo daanoo benn yoon pour nga jógalaat day nekk problème, yooyu yëpp da koy dindi. Waaw. Dana dindi perte blanche, règle douloureuse, 15 maladies yi da koy dindi.
Da koy dindi.
Bu dee bitel bi moom nag bu magam moo nekk nii.
D'accord.
Bii mooy bu magam.
Ok, mais ñoo bokk lu ñuy faj.
Waaye traitement la, traitement yi mooy bu ndaw bi ak bu mag bi.
Ak ah, d'accord.
Waaw, bu fekkee bitel bi, bii dina dindi lu ëpp 20 maladies bii.
D'accord.
Nga manoo sax saw, bëgg dem hôpital, dala ci dimbali. Feebar yu bari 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 da koy dindi.
D'accord.
Waaw, day dindi waale yii nag, waaye moom daa ëpp li muy dindi mook bii. Maanaam bii da ko ëpp li muy dindi. Mais lépp rek tur bi moo ñoo bokk benn tur, borom njurul la.
Borom njurul la.
Waaw.
Mais sëñ bi, yii nii yëpp à base de lan la? Maanaam ci defar bi lan lañ ko defaree?
Waaw, gàncax yii la. Waaye nag dañ ko dugal ci ay laboratoire. Laboratoire amul benn effet secondaire.
D'accord.
Waaw, bari na nag liñ ko liggéeyee. Waaw, mais amul benn effet secondaire. Te moom digg kaasu ataaya ngay naan. Avant ndékki, avant reer. Mais boo ko jëfandikoo rek ci sens yi da ngay commencer gis ni mu lay def, di la dimbali bu baax. Nekkul ni day daw sa biir pour yóbbu la, pour dindi hémorroïde. Hémorroïde, lépp luy daw biir pour hémorroïde, loolu faju ko.
Parce que loolu tam baax na nga leeral ko, ndax daf ci bëri ay garab yoo xam ne yu ni mel, yu mel nii yu gars yi di joxe. Yoo xam ne Da lay day indi ay loraange ëllëgë mu lay faj.
Bii du daw sa biir. Waa, bii du daw sa biir. Du def dara maanaam, mais da boo demee toilette da nga gis li ngay génnee si sa buntu suuf. Nga gis mu changé.
D'accord.
Nga gis ne day yomb tamit. Da koy yombal. Kon noonu la koy saafaraawee. Mais bari na garab yu ñu lay jox, loolu da lay vider. Mu ngi mel ni nga boole daqaar ak kii ni ñu koy waxatee, bisaab ak lay dóor. Yooyu soo ko naanee day daw sa biir. Loolu mag ñi daan nañ ko def. Chaque weer wala chaque 2 mois nga dem nga raxas sa biir pour mu dem rek daw sa biir bi. Loolu fajul hémorroïde. Loolu nañ ko xam, loolu fajul hémorroïde. Hémorroïde li koy faj du daw biir bi, mais dana yombal cabinet bi. Cabinet bi ngay def dina ko yombal. Moom toilette, boo demee ci toilette dana ko yombal. Te incha Allahu rabbi da ngay gis nu mu koy saafara, da ngay am jàmm. Aération bi ngay def ak ngelawal beeg yooyu yëpp day dañ. Waaw, te day dañ. Gis nga bi maanaam hémorroïde bi génn sax da koy dindi ba mu jeex tàkk, picc bi. Da koy dindi ba mu jeex tàkk.
D'accord.
Waaw. Moo tax lu mat a leeral la.
Lu mat a leeral la.
Waaw. Bu fekkee nag am na comme yi day xaw a seer. Am na ñu koy jënd nag, ndax képp kuy bëgg faju rek Dañ la jaral. Mais am na yeneen i sachet yoo xam ne sunguf la, mais bii liquide la. Mais sunguf yi moom dana mooy seer ci ñi nga xam ne seen doole foofu la toll. Am na sunguf yoo xam ne ndoxum siti kese kese lay faj. Am na yoo xam ne hémorroïde kese kese lay faj. Am na yoo xam ne diabète kese kese lay faj. Boo ne faj diabète nag, dana poser question ñu bari. Waaye diabète, garab boobu da koy dindi ba mu jeex tàkk. Waaw. Du nebedaay, liggéeyuñ ko nebedaay, du dara. Mais garab boobu day saafara. Dama bañ nag gars yi di pirater ba noppi dem di ko liggéey noo xam ne nit ñi dañ ciy loru. Te garab faaw nga xam dosage. Waaw, pour mën ko maîtriser. Pour jox ko nit.
Dëgg la.
Waaw, bu jàppee nit ki lenn, nit ki bu la expliquer da nga xam lan la. Ba nga ne ko defal lii ak lii ak lii. Waaw, kon garab faaw nga xam dosage door ko joxe. Am na ñoo xam nag dañ ciy dugg rek te xamuñ ci lu bari.
Xamuñ dosage. Léegi sëñ bi, traitement bi nga xam ne moom nga ñu woon sànq, muy ñaari butéel yu nuroo yi, bu mag bi ak bu ndaw bi. Traitement yi maanaam dama bëgg a xam ndax instant bi nga koy jël noonu, butéel yi ne ci yow ci lay def effet ci yow, wala da nga koy jël ba mu jeex doog a gis effet?
Déedéet, lii boo commencé naan nii, maa fii ak 40 minutes, 30 minutes, 40 minutes, da nga commencé gis effet. Da lay wan effet même bu jeexee tax.
Bu jeexee.
Da ngay commencé, effet bi day continuer.
Day continuer.
Waaw, parce que day faj.
Maanaam traitement bi boo ko jëlee benn yoon jeex na.
Jeex na tàkk. Waaye nag am na ñoo xam ne ndoxu siti day yàgg ci ñoom lool. Buñ jëlee traitement bi danañ gis mu tan ñoom seen bopp. Ñoo lay woo ni la Tane naa bu baax a baax.
Tane na. Mais setul.
Waaye setut.
Da nga koy
Boobaa dem naan la dollil. Jëlal beneen traitement. Boo ko jëlee mu jeex. Garab bi loolu moo tax ñu ubbi ci cabinet Touba. Am na cabinet bu nekk Touba. Am na bu nekk Mbour. Incha Allah xam naa di nga jàllale numéro yi. Am na bu nekk fii Dakar ci kër gi. Waaw, trois cabinet amagum na. Te bëri na sax ñu bëgg koo yaatal, waaye dafa metti tamit, waaye te waaw, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Ñu ngi ciy bàyyi xel tamit. Bëgg nañ, am na ñu ñuy imposer pour ñu bëgg ñu def Saint-Louis. Am na ñuy bëgg ñu def Mauritanie ba Espagne. Yooyu yëpp ñu ngi koy bëgg, mais ndànk-ndànk rek. Parce que garab bi baax na, nit ñaa ngi koy jël, mais tamit da ngay demee ak xel. Waaw, des fois tamit liggéey bi day metti ndax yënguwuñ rek ci garab bi.
Dëgg la.
Dafa am yeneen i liggéey yuy chargé sa kaw. Te ñooñ tamit lépp loo diglante ak client, faaw da nga ko war a def.
Faa nga def ko.
Loolu moo tax.
Loolu am na.
Mooy yoon.
Loolu am na. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk borom njurul, nekk lu am njëriñ, di bëri lu muy faj. Mu nekk ñaari traitement yoo xam ne benn bi dina saafara lu toll ci 15 jàngoro, waaye beneen bi nga xamee ni itam day saafara 15 jàngoro yi benn bi di saafara ba noppi yokk ci yeneen juróomi jàngoro, muy 20 jàngoro yoo xam ne beneen butéel bi da koy saafara. Mu nekk lu am am solo. Ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul, moom moo leen koy baaxee, moom moo leen koy indil. Donc Voilà, mooy boobu moom mooy saafara 20.
Mooy bii. Maanaam même Kii feebar boo xam da nga ko wàllante ci wàllu sëy, muy kii ni nga koy waxatee.
Ay infection yu ni mel.
Da koy dindi. Xam nga yëpp mënuñ ko tënk ci kayit bi parce que waaye dañ koy am yuñ tënk rek. Bàyyi noonu.
Bàyyi noonu.
Mais ay infection ngay bëgg saw mënoo saw. Yooyu yëpp da koy dindi. Waaw.
D'accord, kon kay baax na ci góor, baax ci jigéen.
Waaw, moom góor mën na ko jël, kenn rek moo ko du jël, kenn. Mooy jigéen gu ëmb.
Ok. Ku nekk en état.
Rek moo ko dul jël, Waaw.
D'accord, mi ngi noonu. Kon ba tey gis ngeen li nga xamee ni tam moom mooy xéewal yi mu lay indil, maanaam décentralisation bi nga xam ne décentralisé na ko cabinet mi. Am na bu nekk Dakar, am bu nekk Touba, am bu nekk Mbour. Te ñaan na Yàlla itam ubbi ko ci yeneen i région yoo xamante ne nii ñu ngi fii Sénégal, parce que lu baax lu ne dañ koy fësal. Ñu ànd ci ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ba tey Serigne Saliou, nga wax loo xamante ne xëy na nopp bañ mën na fa bañ a àgg, muy yenn liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy sasoo. Donc mu lay ñàkkloo jot ba yenn yi sax doo ko mën a def pour nag ubbi yeneen cabinet yoo xamante ne nii xëy na da lay gën a ñàkkloo jot, muy maanaam wàllum seet ak wàllum ñaan bi nga xam ne da nga koy jëflante ak say client. Ku nekk xam na ni Serigne Saliou Mbacke borom njurul, xam nañ ko tam ci wàllum seet. Seet gi noo koy liggéeyee?
Waaw, man boo xoolee ñaan la ma ñëpp xamee avant borom njurul bi.
Ndeysaan.
Waaye xam-xam da nga koy génnee toujours ak li ngay génnee pour luy jëriñ askan wi. Parce que nit moom bu nekkee ci benn métier, loolu toujours day am yooy créer yoo xam ne loo xam ne dana jëriñ askan wi.
Dëgg la.
Te ñi koy jël da leen di jëriñ. Xam nga lu lépp looy ubbi cabinet, Mu yaatu rek, xamal ne mi ngi jëriñ askan wi.
Dëgg la.
Bu jëriñutoon askan wi, da nga koy teel a arrêté. Kon sax doo ko defar, yaakaar na. Loolu moo tax. Waaw, bu fekkee wàllu seet nag.
Waaw.
Seet moom, wax dëgg Yàlla, doomu aadama bu Yàlla bind rek, xam nga des fois dañ ne am na ñoo xam ne neexuñoo gis. Man ñëpp lay gis. Waaw, seet moom li ma ci yor lu wér péng la. Loo xam ne
Sëñ bi, man rek damaa naqaree gis.
Sëñ bi, man ku ma mënul gis amul, waaw.
Ak sama caméraman bi doo ko gis de ayca.
Waaw, seet. Ku ma mënul gis ci seet amul.
Ndeysaan.
Waaw, seet. Yàlla may na ma ci loo xam ne nit ki mën naa ko wax jàngoroom yi nekk ci moom, wax ko sabab ba.
Sabab bi maanaam la ko andi.
Waaw. Buntu wërsëgam bu tëjoo, dama koy wax li nekk ci moom ak li ko tëj ak jaar-jaar yi nga xam ne jaar na fa ak li ko tëj yëpp. Maanaam lépp lu nekk ci moom dama ko koy détaillé ba mu xam ne lii nii nii lu wér la, moo nekk ci moom te dund na ko. Avant lii yëpp di ñëw, dund na ko. Waaw.
Te itam
ko doon wax, dama koy wax signification yoo xam ne mi ngi ko doon gis avant lépp di ñëw ci moom nii. Nit bu tëjoo ba xam ne lum laayal mu tëju, dinaa ko wax lépp lu nekk ci moom. Waaw, man balaa ma ñaanal nit, faaw ma xool ko ba pare.
Doo ko mën a ñaanal.
Doo ko mën a ñaanal. Du ma ñaanal nit te xooluma Du ma ne maa dàq seet, ndax Yàlla may na lu ne, waaye de lépp lu ma yor di ko defal nit, lu wér la te ci xam-xam bu wér laa koy teg.
te xoolaloo ko.
Waaw.
Dina
tey doomu aadama bu Yàlla bind, jaruloo ma fen, jaruloo ma yàq sama temps ci leneen, ndax nag damay dee. Fal mawtu aqrabu wa addaha wa amar wa yaati baxtatan wa maanu mafar. Mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Loo gisul moo gën a jege. Te àdduna loo fi am lu mu rëy rëy, boo nelawee fàtti ko, boo dee ñàkk. Waaye ci seet dinaa la seetal, xam sa lépp, door laa ñaanal. Su ma la seetalee te mënuma laa ñaanal, dama lay wax ni la mënuma laa, ma yebal la sama papa, ndax moom rek laa wóolu.
Ndeysaan.
Sëñ bi. Waaye kon duma ci dugg. Fekkee nag loo xam ne luñ mën a saafara la, léegi dañ koy saafara. Fekkee luñ mën a dugg xalwatu la, dañuy dugg xalwatu, ñaanal la ci mu jeex.
Mu jeex.
Waaw.
Maanaam daal kon yow sa seet ak ñaan gi ñoo ànd.
Waaw, seet nga ñaan ñoo ànd, parce que man balaa ma laa seetal sax fu ne, balaa ma laa ñaanal faaw ma seetal la. Faaw ma seet ba xam lan moo la gàllankoor. Loolu laa ñaanal.
Sëñ bi, looy seetee? Alxuraan ngay seetee, petaaw ngay seetee?
Dinaay seetee xelmu raml, muy man baa ngosolu raml.
Yooyu xóot na ci man de.
Xelmu raml boo ko déggee, yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam moo ko doon seetee, mooy tomb yooyu ngay dégg.
Ah waaw, yooyu dama koy gis, waaw.
Dinay seetee ilmu nujum.
Biddew.
Muy xam-xamu biddiw. Ñaari seet yooyu lu ko gën a wér ci seet, te borom xam-xam yëpp maasee ne lu àtt jamono la. Borom xam-xam yi yëpp maasee nañ ci ne lu àtt jamono la. Muy xelmu nujum ak man baa solu raml, te mooy xam-xamu raml. Waaw, ñaar yooyu lay seetee.
Ndeysaan, kon nekk na loo xamante
Bu dee listixaar nag moom, ñu ngi koy tënkoo ci alxuraan la.
Ci alxuraan.
Waaw, comme ni ko sunna andee.
Muy noonu.
Dañuy jëfandikoo listixaar.
Listixaar.
Dañuy defal listixaar nit, fanaanoo ko ba bët set, wax ko li nekk ci moom lépp, waaye bokk rek seet nag.
Mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu, mbokk yeeg xaritu internet yu 313 digital, yaakaar naa ne waxtaan bi neex na et puis am na ay njëriñ yu bare bare bari yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla sëñ bi wax na ko fi. Képp nag koo xam ne soxla nga ko, mën nga ko woo ci numéro yi nga xam ne moom ngeen di gis ci suufu écran bi noonu. Bu ko defee ngeen jokkalante ak moom, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew di seetaan li nga xam ne moom mooy 313 digital ba noppi safoo ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacké borom njurul. Képp ku ko ci soxla rek ak foo mënti ne ci àdduna, boo ko woowee ci numéro yi mën nga ko jot. Boo ko jotul itam, mën nga ko envoyer message par WhatsApp, mën ngeen koo jot ci numéro yi nga xam ne moom moo nekk ci suuf noonu. Sëñ bi, waxtaan bi neex na, yaakaar naa ni internet yi kontaan nañu. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi lancé appel. Képp koo xam ne mi ngi dem di ñaanlu, na xam ne ci kim jëm, Yàlla rek mooy nangu.
Mooy nangu.
Jaam donte xam-xam yi si lay sukkandiku ba ñaanal la, waaye Yàlla mooy nangu.
Avant tout loolu bu nekkee ci yow, après boo demee ñaan gi day yomb lool.
Dëgg la.
Waaw, te it boo demee li nga bëgg da nga ko am. Man képp ku may ñaanal, su ma la naree ñaanal du sotti, du ma ci dugg. Moo tax mosuma ñaanal nit. Ah, gannaaw Yàlla xaw ma ko, mosuma ñaanal nit koo xam ne aajoom fajuwul. Ku ne nag ñaanal naa ku ne. Autorité ku ne ñaanal naa ko, DG lu ne, ku ne ñaanal naa ko. Mosuma ñaanal nit te ñëwaatu ci man. Sama garab mosuma ko jox nit te ñëwaatu ci man.
Ndeysaan.
Waaw, wala andiwul ay nit pour ñu ñëw ci garab bi wala ñu dem ci cabinet. Am na ñoo xam ne da nga leen koy jox, maanaam seeni waa kër yëpp la ñuy bëgg ñu am ci garab gi.
Ndeysaan.
Ndax garab gi nekkul ni koo xam ne wàllu ngóora rek moo la ñor, maanaam gaaw a daanu moo la sonal. Ndax lay saafara lu bari bari. May lancer appel tamit ci sëriñ si nga xam ne dañuy def loo xam ne baaxul. Mooy nga jël xaalisu jàmbur, yónnee woo ko ay ñaanam. Te des fois ñi la koy tawat day bari. Man gëj naa génn, yaakaar ba ma gëjee génn léegi yàgg na. Yàgg na trop sax. Gëj naa génn lool ci média bi. Mais sëriñ si nga xam ne dañuy jël allu jàmbur. Te aussi duñ ko yóbbu ay ñaanam. Wala sax buñ ko ñaanalee duñ ko gis, mënoo ko ñaanal fexe ba lekk alalam. Loolu yooyu ay riba la. Te kenn ku nekk ci ñun dina wéetoo Yàlla ba nga jàpp ni yow rek la mos a bind.
Wér na de.
Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, des fois nga dégg sax benn boroom xam-xam buñ di topp ci Alxuraan muy jàng ne nitu Alxuraan moom ma bu la yorlee bor ñuy jéggi siraat nga ana anamu fekk jàll na. Yaa ngi nax sa bopp de. Bor fay. Ki faatu ci xare Badar sax, bu amalee bor sunu borom dana ko fayeeku, dana fay bor boobu door a dugg aljana. Bor fay, koo yoreel bor dinga ko fay. Waaw, ak koo mën a doon nag, sëriñ boo mën a doon, koo mën a doon laa ci àddina, ab mbindaa funu Yàlla, ab yonente sax boo yorelee bor dinga ko fay.
Wér na.
Waaw, kon leer na. Kon loolu am na ñoo xam ne maa ngi doon gis ñi may yónnee vidéo yi di mu ko laaj. Benn waay joo xam ne day tajwid di jàng Alxuraan, nee na gaay Alxuraan yi nan na laa yoree bor nga ñëw fi ngay fayee ko, ñu ne kooku jàll na. Doo jàll de, baa ngaa jàll di nga ko fay. Waaw, ku mu mën a doon nag di nga fay bor.
Doy na waar.
Bor moom fay rek. Boo faatu woon ci xare sax fay.
Fay.
Même saaba yi sax bu ñu yoree bor daneen ko fay.
Atte bor fay la.
Atte bor fay la. Waaw, loolu moom sunu borom sax du la ko jéggal. Waaw, sunu borom mën na laa jéggal lu ne nag. Waaye moom yëfi jàmbur moom Waaw, yoonam nekku ca.
bu ko jéggale. Kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Li nga sekk ak moom ma dina kii. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di nuyu équipe bi yëpp, di leen nuyu, di leen jaajëfal. Liggéey bi rafet na, seen taxawaay rafet na, bari ngeen jaamu, bari ngeen, waaw, di ñaan Yàlla seen site bi sunu borom def ko comme li ngeen mébét, mu romb ko.
Amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin.
Ndax nag addu'a silaahul mu'minin, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Yàlla leen sunu borom taxaw, aar leen, sàmm leen. Seen liggéey rafet na.
Amiin.
Ngeen wattandiku di jël ñi nga xam ne tamit dañoo xaw a safaanu lool.
Dëgg la.
Waaw, di leen wattandiku di leen jël. Bu ngeen bëggee seen liggéey di gën a rafet. Kon waaxiru daaxwee naa an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ayca, mu ngi noonu, alhamdulilahi rabbil alamin. Di santaat bu baax a baax ki nga xamee ni moom mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul, moom mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla day wax sunu mbaax, waaye moo ñu gën a baax fuuf, parce que nag bi ñu ñëwee teral nañu, teeru nañu, lépp loo xamante ne nii baax na ci biir defal nañu ko, lépp loo xam ne wax dëgg fa Yàlla day neex doomu aadama defal nañu ko. Aussi du ñu fàtte di sant bu baax a baax ki nga xam ne tam moom moo yombal interview bi, muy Seydina Alioune Badara, borom jaasi ji, borom lépp daal, muy noonu sama waa ji, moom itam kenn demul mu des. Merci beaucoup. Waaw, moom itam it borom baax la. Merci beaucoup à toute l'équipe de 313 digital ak suñu caméraman moom itam Abdou Fall. Merci beaucoup à toi. Di leen fàttali ngeen wëy di abonné tey bës ci cloche de notification bi, bu ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën ko jot. Ma leen di fàttali itam mën ngeen a jot ki nga xamee ni moom mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul ci numéro yi nga xam ne moom mooy dox ci suufu écran bi. Merci beaucoup à vous et à très bientôt.